Bu ñu jëlee exemple ñi te nga xam ni tey ñoo téye luuma yi, ñoom ñuy gaaw a plafonné lay doon, ndax type de compte yi ñu yor méngoowul ak seen ay activités. Volume seen activité day tax ñuy gaaw a plafonné. Ba tax na lu mel noonu am na liggéey buñ ci tàmbali bu yaatu boo xam ne ñi nga xam ne dañu am ay entreprise di yëngu ci activité économique, ñuy fexe lëkkaloog suñu ay service ngir ñu mën a soppi seen compte, yokk potentiel bi ngir ñu gën a bénéficier wu ci service yu mel noonu. Ndax yaa ngi ko wax léegi ci sa tàmbali, zone urbaine ak li mu baaxoo ci ay transactions ak forme d'activité c'est des services financiers, waaye tamit en milieu rural mu am ay type de compte yu méngoog ñoom activités yi ñuy def, moo xam ni tefes yi la, mel ni ay Foundiougne, mel ni ay Kafountine, nga xam ni ay tefes yu am solo lool lool ci activité économique. Ku ne ci ñoom am compte Wave boo xam ne day méngoog activité mi ngir ñu gën a profiter ci avantage yu services financiers digitaux yi.
Ok.